Asalaamaaleykum mbokku Mbang Fadial, mbokku Fadial, ñu ngi leen di nuyu ñëpp, di leen di ziar. Comme nu ñu koy defee saa su nekk rek, ñu ngi nii Fadial TV tey aussi ci émission Xam sa gox rek, comme ni ñu koy waxee. Tey ñu ngi nii ak Ben Tarzi, waaw, nekk ndaw ci biir dëkk bi di yëngu ci rap. Waaw, tey moom la ñu invité, ñëw waxtaan ak ñun tuuti ci la nga xamante ne moom mooy développement rap bi fii ci Fadial. Ben Tarzi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Waaw, ñu ngi lay bàyyi nga présenté wu tuuti ci mbooloo mi.
Bon, vraiment maa ngi sant ñëpp, rawatina sama yaay, sama pap, waa Fadial sanc ñëpp. Man la Ben Tarzi, doon benn rappeur Fadial, di job aussi pour rap Jalfa. Vraiment awma seen fay.
Waaw, ok, Ben Tarzi, tey ci wàllu rap la ñuy waxtaan. Balaa may demagum fenn, ma lay laaj lan mooy rap? RAP laay dëgg ñuy wax souvent RAP, lan mooy rap?
Waa rap mooy Revolution American People. Bon, souvent auparavant gars yi suñ bëggoon wax li leen metti ci côté rap, dañuy teg seen pëjëm yéeg ci kaw di wax pour société bi. Wala moo rap jóge.
Ok, léegi yow sa groupe bi nu mu tudd?
Bon, auparavant nag dama doon rap man kenn, mais léegi dem naa ba am sam benn groupe bu tudd Rap Music. Maa ngi fa ak Boubs King, OG ak ñeneen ak i ñeneen, waaw.
Ben Tarzi bi, lu muy signifier Ben Tarzi? Parce que séeréer moom dégg wax gisuñu ci benn tur ba nga xamante tey mën nañu ne Ben Tarzi ci séeréer, non.
Non, loolu moom garaawul. Soo xoolee benn bi benn la. Bon, tar bi nag aar la quoi, maanaam le mot aar laa jël modifié ko ba mu doon tar. Zi bi sama tur la, Is. Mooy loolu, maanaam benn laa ci aar bi kan Is.
Ok, rap neex na.
Bon, rap waaw, ça donne vraiment, parce que soo nekkee ci rap yenn saa yi da ngay firi quoi. Mën nga am ay soucis aussi nga déglu musique, pas seulement le rap mais musique ci boppam moo neex.
Lan moo la ci gën a tiire? Lan moo la tiire tey? Man dama gis gars yi di wax ne da ngaa noppi te rap aussi dama gis ne rap gars yi dañuy yëngu di tëb ak dal di dem fu ne. Te yow dama la gis nga ne teg tey nga nekk ci rap, lan moo la attiré ci rap? Lu la neex ci rap ba nga ci dugg?
Bon, li ma gën a attiré ci rap nag mooy maanaam dama génn, dama nekk dem dëkk yu bari, gis ne am nañ ay légendaire, alors que Fadial fii nii légendaire bu mën a génn peut-être gisaguñ ko fi quoi, koo xamante ne mooy génn ay télé, ay Walf yu kenn xamul yooyu noonu quoi, gisaguñ ko fi. Moo tax ma ne peut-être bàyyi ma dugg ci rap, jéem a job lu bari, yëkkati rap Jalfa quoi. Comme instant yi nii amatul ay talent yu fi newoon, talent yi fi newoon comme par exemple peut-être jàpp ma sax seen tur, mais am na rappeurs yi fi newoon quoi. Comme ñoom réussiruñ pour yóbbu rap Jalfa fi mu war a àgg, pourquoi pas ñun jeune génération bi ñu yëkkati ko. Loolu bokk na ci li ma gën a attiré ci rap, particulièrement musique.
Ok, ban année nga commencé rap? Ban année nga dugg ci rap bi?
Bon, année bi ma njëkk a dugg ci rap nag, soo xoolee 2019 la, mais dama dugg rek, xam nga rek yenn saa yi sooy door a dugg ci rap ak parents yi ak yi demee noonu, dangay xaw a perturbé wu quoi. 2019 laa dugg ci rap.
2019. 2019 ba tey yaa ngi ciy am ay évolution, yaa ngi ciy évolué dëgg wala?
Bon, 2019 nag dama dugg, xam nga ak perturbation ak yi demee noonu, dama posé woon ba 2021. 2021 bi ci laa door a jug, mais vraiment gis naa évolution bu mag bu bëri sax diggante 2019, 2000 kii 2020 ak 2022 bii nii, gis naa ci évolution bu bëri vraiment.
Ok, léegi au niveau de Fadial fii ak rap bi, boo xoolee parents yi ñu bëri, xëy na du ñuy teg sa seen xel ci affaire rap, parce que léeg-léeg aussi dinañ dégg ngeen di def ay son yi nga xamante ne dafay yeete. Léeg-léeg du ngeen di am ay difficulté ci biir dëkk bi fii ci wàllu rap?
Non, même pas sax. Su dee ci côté parents yi moom, am na ñoo xamante ne dañuy comprendre, am ñoo xamante ne aussi duñ comprendre, parce que déjà soo ne man rappeur laa rek, ñu bëri li ñuy njëkk a jàpp mooy lan? Dañuy jàpp ne bandi nga, dañuy jàpp ne da ngay tux, da ngay naan, da ngay dugg fu foo warta dugg daal. Ñu bëri loolu la ñuy jàpp, alors que affaire bi du loolu.
Man damay dégg ñuy wax souvent booy rap il faut que nga rasta, foog nga naan bi ne tet tux nga mën a yëg ci podium bi soog a gis.
Non, loolu moom ay stratégie la rek.
Est-ce que du loolu moo tax yow boo yéegee ci chaîne bi, est-ce que doo sëgg sax? Parce que man gars yi may gis dañuy tëb yor seen rasta, xoolal naan ba ne tat wala léeg-léeg xëcc affaire yi.
Loolu moom ay stratégie la rek. Maanaam nit ki soo yoree sa style bopp, su dee comme sa style du rasta, àdduna mënu ko neexee ba nga rasta. Li des nag maanaam talent la. Soo amee sa talent firi, foo dem rek mën nga kii, mën nga réussir sa podium.
Ok, xam nga loo gis lu nekk aussi dafa am ay chemin, am ay yoon.
Waaw.
Yow ban yoon nga jël ci rap? Parce que bu ma nee ban yoon nga jël ci rap nga pour nga mën a comprendre question bi mooy ñii dañuy jël, dama dëgg ñuy wax hardcore, ñii dama dëgg ñuy wax ay kii naka ay refrain, ñii di wax. Yow ban kii nga jël, ban style nga jël ci yooyu?
Non,
Hardcore ngay def wala je sais pas?
Non, man moom rap en particulier laay def.
Rap en particulier.
Parce que damay fëlee fu ne, soo dégloo samay sound, bit yi bokkuñ. Damay dóor bit fii, dóor bit fee, dóor bit fii nii. Maanaam bëgg naa génnee fu nekk daal ba gars yi xam ne maanaam man polyvalent laa ci rap.
Ok, polyvalent ci rap. Ah, polyvalent am na aussi ci rap bi.
Waaw, am na ñoo xamante ne par exemple mënuñ wëy, mu am ñoo xamante ne wëy wëy lañ gën a mën, mu am ñoo xamante ne rap rek la ñuy def. Foo leen mënti déglu, rap rek la ñuy def.
Loolu am na. Léegi man dafa am benn affaire bu may gis souvent, rap bi dafa bëri nit ki woy da benn affaire nga jël ko woyaat ko, mais yeete. Am na ñi nga xamante ni mbëggeel rek, seen woy yëpp mbëggeel la. Ñii seen woy yëpp di clash nit ñi. Loolu est-ce que ban njàngat nga am ci yooyu, ñi nga xam ne dañuy woy di clash nit yi rek laa bëgg a wax.
Non, ak loolu moom affaire de game lay doon rek. Souvent soo gisee nit ki di clash nit ki, pour man dangay gis ne kooku noonu daf la ëppale niveau quoi. Maanaam doo clash koo xamante ne yéen a tolloo niveau. Dangay clash nit ki rien que pour gën a jóg. Maanaam soo clashé nit ki pour jóg la. Am na ñoo xamante ne itam ay mbëggeel la ñuy kii, ñooñu noonu dañ tànn seen yoon.
Nga yaakaar ne clashante boobu ngay toog di clash nit, nga yaakaar ne moment bi ngay toog jël sa temps yëpp di bind ci nit ki pour clash ko, nga yaakaar ne loolu taxul nga am beneen évolution ba nga xam ne mën nga liggéey ci leneen lu dul loolu?
Mais waaw, loolu noonu itam am na, mën nga am beneen évolution boo xamante ne du loolu. Mais itam imagine toi comme suñ ne woon X moo clash Dip, Dip tontu ko, déjà moom yéegal na niveau am.
Yéegal na niveau.
Foofu itam am na intérêt parce que Dip su ko tontoo, automatiquement gars yi dañu naan wax kan mooy booy boobu noonu, booy bu muy tontu noonu kan la. Su boobaa da ngay gën a am succès pour gën a yéeg.
Ah, succès pour que mais ñun ñuy seetaan souvent rap, boo xoolee ñu bëri dañuy dem ba dañuy wàññeeku ci affaire, parce que man duma toog di seetaan nit di clash nit, muy toog di ko seetaan. Yooyu xëy na buzz, damay wax ne buzz la ci diggante rappeurs yi.
Waaw.
Mais quant à ñun bu njëkk bi, day gars yi dañ doon wëy, ngay dégg lu ñuy wax bu baax. Tey bu ma jëloon exemple ci Pakoti, Yàlla na ko Yàlla yërëm, nga xool ñoom Marabu, nga xool ñoom PBS. Yaa gis ñooñu dañ fi nekkoon di wëy ay wëy yi nga xamante ne boo toogee di seetaan da lay leer, da ngay am amour seetaan. Yaa gis paa yi sax, paa yi laa la wax, dañ doon seetaan Pakoti parce que tellement baat bi lu muy wax dafa leer. Mais rap léegi man dama seetlu gars yi dañuy yuuxu, ñun sax xëy na booy rap di wax séeréer sax duñu dégg li ñuy wax, tellement wax ji dafa gaaw, tellement yaa ngi encore basé wu ci di clash ay nit. Loolu dafay tax nit ñi duñ leen seetaan. Nga yaakaar ne aussi boo ngeen jëloon seen benn voix nga xamante ne ci yeete la, loolu du gën ñuy clashante?
Waaw, loolu itam dëgg la vraiment. Côté bi ngay wax ni maa ngi ci rafetlu sax, parce que nga wax loo xamante ni nit ki dina ci gis boppam, loolu noonu déjà dafa nice. Mais xam nga instant yii nii maanaam rap dafa def évolution par rapport ak génération yi. Soo xoolee génération boobu noonu, soo dégloo ñi fa doon rap yépp, ci loolu lañ doon wax. Mais instant yii génération bi ñëw nii, soo dégloo yu bëri dañ changé rythme rap. Rythme rap sax léegi gars yi dañ ko kii parce que créé nañ ay instrumental, ay drill. Déjà avec la drill yaa ngi gis gars yi dañ gën a def évolution, seen rap bi gën a gaaw. Niñ ñu njëkk ñi niñ doon xoolee daal, ñi fi nekk nii xooleetuñ ko. Certes am na ñoo xamante ne nag ci rappeurs yi topp nañ yoon boobu noonu ba léegi.
Ok, ah léegi au niveau de Fadial fii, est-ce que rap bi développé na fii bu baax?
Bon, li ma mën a wax nag mooy rap baa ngi développé. Du ma ne développé wul nag.
Ci ban cadre la développé? Ñun ñi nga xamante tey ñu ñoo fi nekk rapuñu, bëgg a seet di seetaan à chaque fois, ban niveau la développé? Nu mu naka ñu mën a expliquer développement rap Fadial?
Bon, rap bi mooy développé parce que Toll nañ ci moment yoo xamante ne déggatuñ fi benn rappeur. Kon suñ toogee ba benn instant ngay dégg ay jeunes rappeurs di yéegaat, kon évolution am na. Instant yi déjà am na rappeurs yi fi nekk ñooy def ay évolution aussi. Te xam naa ne avec le temps rap Jalfa dina gën a yéeg.
Léegi développement rap Fadial, parce que ñun aussi gisoon nañu ay jamono podium yi bëri woon nañ fi, gars yi mel ni dañoo xewaloon ay podium. Foo tourner fête bu am podium yi, mais loolu dafa xaw a wàññeeku. Lu wàññi loolu?
Bon, li gën a wàññi loolu mooy li Fadial amatul ay rappeur. En plus fii nii da ngay organiser, doo gis ay nit ñu bëri, maanaam ñu bëri dañ commencé wàññeeku ci genre yooyu noonu. Mais instant yi nii gis nañ ne gars yi ngi commencé ñëwaat, parce que déjà soo xoolee semaine bee passé may nañ fi concert plein air. Bi ma yeggee ci concert bi, taxaw téye sama micro ba xool ci suuf, sama xol dafa tooy, parce que dama gis ay maire, ay maire laa gis ci suuf. Yàlla xam na ko, côté tali bi fii foofu noonu yëpp bëri ay nit. Kon déjà loolu noonu daa mel ni mooy commencé dekkiwaat, li ko li doon dee noonu mooy commencé dekkiwaat.
Ok, léegi nu ngeen mën a doxalee loolu yéen ci seen biir rappeurs yi, nag ngeen mën a def ba loolu gën a jóg ci kaw tey?
Bon, loolu noonu moom bëggante suñ biir la rek te yéene wante jaam, parce que su ngeen nekkee ci benn dëkk te yéene wante woon leen jaamu aussi, souvent daf leen di tardeel, parce que doo xalaat dem, li ngay xalaat en premier mooy kee bu mu dem, te kooku noonu su demul peut-être yow mën na la tënk. Man daal li may wax daal mooy ñu bëggante suñ biir, jàppalante suñ biir. Affaire de game la nag, ku nekk da ngay game, yaa ma gën a xam. Mooy loolu. Mais daal ñu xool suñu objectif mooy lan? Rap Jalfa gën a yéeg. Dëkk yi nekk nii am ay rappeur, buñ na diw fee la dëkk, diw fee la dëkk, war nañ mën a xool ëllëg incha allah suñ ne benn tarji ñu ne Fadial la dëkk, ñu ne fan mooy Fadial, loolu noonu rek mbette la ci ñun. Pour man loolu lañ war a xool quoi.
Tey fii au niveau de Fadial tey, ñaata groupe rap nga fi mën a lim tey? Ñu fi
Bon, instant yii nii nag mën naa ne deux groupes laa fi mën a lim, à part Moderne Musique ak sama groupe rap musique. Non, dégguma fi beneen groupe.
Parce que bu ma fàttali ko ci ay jamono ci gannaaw, dafa mel ni rap xawoon na dox fii tuuti, parce que concert bu am rek nga gis ay groupe. Mais bu ñu toogee benn tey ba ñu ne ñaari groupe ñoom ñoo fi nekk actuellement, nga yaakaar ne rap bi xawut a wàcc fii.
Bon, peut-être bu njëkk ay nit la woon, comme par exemple su ma ne woon A, B ak C, loolu noonu du groupe. Mais instant yii nii groupe un ensemble de rappeurs lay doon, maanaam ay rappeurs yu bëri ñooy former benn groupe pour gën a évoluer seen rap. Instant yi nii loolu la, groupe bu nekk am na ay rappeurs ci biir.
Ok, léegi am na aussi lu ma la bëgg a laajte rek. Tey amoon nañ fi benn gayen, maa ngi koy nuyu de passage, muy Chico. Chico aussi rappeur la Fadial, amul lu mu fi deful. Ñu ngi lay nuyu aussi yow Chico de passage. Tey yéen ay boy ngeen, tey mi ngi nekk benn niveau ba nga xamante ne jóg na tuuti. Est-ce que di ngeen di def léeg-léeg, ngeen faral léeg-léeg di ko jéem a gëstu, di waxtaan ak moom, comme bu ngeen bëggee na booloo tey mun leen di ko woo, di jéem a am lu ngeen di waxtaanee ak moom?
Bon, man nag chance boobu laa amul, maanaam Chico soo seetloo bu ma ko gëjee gis boobu booy la, boobu booy bu ndaw la. Li ko gën a def nag mooy man dama teel a génn Fadial dem. De temps en temps laa doon ñibbi si, mooy ay nawet ak i demee noonu. Mais xam naa ne man comme su fekkoon ne jege na ma, li ngay wax nii mën naa ko def. Mais def ma jegewul, en plus ma ko gëjee gis yàgg na. Mais su dee am na ñoo xamante ne am nañ ay rapport ak moom aussi, li ma leen di conseiller mooy ñuy gëstu quoi. Loolu itam ci la bokk. Question bi nga laaj nii am na importance trop.
Waaw, parce que xam nga rek bu ngeen nekkee ci benn gox, ngeen di job ci benn affaire, ku nekk rek Yàlla moo xam nu muy yëkkatee nit. Ndax nit ki aussi di nga ko ci jiitu, kooku ñëw féetee la kaw. Moom aussi wax dëgg neex Yàlla ndaanaan la. Boo yaa ngi lay nuyu, boo leen mënee aussi di leen di won chemin bi, di leen jàppale aussi, nga def ko baax ci ko. Dañ lay dënk booy. Léegi yow ban conseil ngay jox sa moromu rappeurs yi nga xamante ñu ngi Fadial, ban conseil ak nu ngeen mën a def daal ba booloo?
Bon.
Bon, bu ma nee aussi, nga baal ma, bu ma nee aussi booloo bi, ku nekk sa groupe nga yor, mais ngeen di organiser fii ay ya nga xamante ne tey au moins dinañu xam ne ñii commencé nañu liggéeyaat lii, parce que rap boo seetloo, man li may wax mooy dafa wàccoon. Léegi tey nu ngeen mën a defee booloo ba rap commencé jëlaat chemin fii ci Fadial?
Bon, soo seetloo ci ginnaaw léegi wax naa ko, pour man ñu xool suñu objectif, xam ne instant yi fi ñu nekk nii dafa ndaw. Niveau bi ñu nekk dafa low. Instant yi li ñu war a def mooy xool suñu objectif, jéem a yëkkati rap Jalfa ba mu àgg foo xamante ne kenn yaakaaru ko woon. Certes ay jeunes rappeurs la, pour nga am dara nag il faut nga def dara. Conseil bi ma leen di jox mooy vraiment nañ job, jéem a yëkkati rap Jalfa mu dem.
Man moom conseil boobu noonu laa leen di jox vraiment. Quant à booloo bi nag, bon, ñun ñëpp xamante nañ suñ biir, ay gaayen lañ, mooy loolu. Xam naa ne comme par exemple booloo bi ngay wax ni, comme booloo bii nii, déjà ñaari groupe la, rap musique a ngi nii, moderne mooy feenee. Su dee am na yeneen groupe aussi, peut-être dafa daanuwul sama nopp rek. Am na yeneen rappeurs yu fi nekk aussi, El Peligro mooy fii, damay dégg aussi Medmo, ñooñu noonu yëpp ñooy fi. Li may xool, li may wax daal mooy ñu xool suñu objectif, jéem a yëkkati rap Jalfa ba mu àgg foo xamante ne kenn yaakaaru ko. Vraiment man moom conseil boobu laa mën a jox ñëpp.
Ok, ñu avancé tuuti. Fan yi da nga nekkoon ci projet doon génnee benn son. Waaw, fan yi yaakaar naa son bi kañ la gënoon?
Bon, son bi soo xoolee démb la, le 19.
Démb démb démb.
Pentarji wow bot sama sac jubal école li bon ci man ma jubantiku, amatuma kenn ku ma wóolu, moo tax ma lonkook rab bi. Ñi ne ci kanam duñ gëstu mukk, ñi ne ci ginnaaw di yurndu, fokk ñi rab di siisu, fokk ñi.
Ok, titre son bi lan la?
Bon, titre son bi dama ko def rap drill.
Rap drill maanaam?
Dama ko def rap drill parce que man juddoo ku maanaam fi ma tàmbalee rap du fii. Dama génn Foundiougne laa ne woon, doon fréquenter ay mbam ay yooyu noonu. Mais xam nga rek fi ma juddoo rap, soo gisee ma def son boobu noonu, daa am bu booy yu ma laal, muy HK ak BK ñoo ma laal. Biñ ma laalee nag, certes tontu naa leen ci sound boobu noonu. En plus itam gën naa yëkkati rap Jalfa parce que dama marqué sama territoire, gën ko yëkkati daal, wane ne rap Jalfa mooy biir rap Galsen.
Ok, thème bi moom nga wax ne, titre bi moom nga wax ne moom mooy drill.
Waa, rap drill laa ko def.
Rap drill. Léegi yow loo mën a expliquer tey ci rap drill, nga wax ko ci olof ñi nga xamante ne tey drill bi ngay wax xamuñu ko?
Bon, drill nag benn xeetu instrumental la.
Ok,
Certes yàggut a génn noonu. Bu njëkk da nga doon dégg ay classique, ay trap, ay hardcore, comme yi ni nga ko waxee léegi.
waaw, yow xam nga instrumental nga wax nii, instrumental, mais son même booy classe nit, son bi war na am titre.
Titre boobu mooy rap drill.
Mooy rap drill.
Maanaam rap instrumental bi moo tudd drill.
Ah ok, rap
Soo déggee instrumental la, peut-être am na ñoo xamante ne duñ ko comprendre, mais xeetu tëgg la.
waaw, mooy tëgg la, waaw, mooy son bi ci suuf rek, waaw.
Xeetu tëgg la, voilà, xeetu tëgg la boo xamante ne soo ko déggee rek automatiquement da ngay xam ne lii drill la.
Ok, li may wax production bi mbaa méttiwul, jafewul?
Bon, non, production bi méttiwul.
Yéen fu ngeen di faral di dem, fu ngeen di faralee def seen production?
Bon, man nag sama production yu njëkk Mbir Maak Studio laa koy defee vraiment.
Fan si?
Mbam la nekk.
Mbam, ok.
Mbam la nekk. Mbir Maak Studio laa koy defee. Maa ngi leen di nuyu waa Mbir Maak Studio. Mais sama deux dernières productions yi ni mooy bu ma def ak Boubs King boobu noonu aussi benn drill la, ak bi ma mujjee def nii mooy rap drill boobu noonu, Joof na noor laa ko defee foofu noonu, Joof yor la nekk studio boobu.
Léegi kii sa son bi gën nii, nga ne démb la gën. Léegi bi mu gënee démb aussi, est-ce que def nga publicité bi fan si xam ne son bi gën na?
Bien sûr, parce que fépp foo xamante ne maa ngi fay am ay kii nii, ay relation ak nit ñi daal, yëgal naa leen ko quoi. Te fépp fu ma ko dugal, gars yi dañuy réagir, gars yi yàgg nañ ko xaar. Même avant muy génn sax, fi ma toog gars yi dañ ñëw na boy 19 heures jot na, ma ne leen no grave, léegi ci kanam tuuti maa ngi koy dugal. Bi ma ko dugalee aussi, ki ma njëkk a romb daf ma ne vraiment affaire bi nice na. Bon, ñu bëri dañ doon xaar son nag, mais clip la woon en fait.
Ah ok, clip nga ko bëggoon a def?
Non, clip laa ko def.
Ah, clip nga ko def. Ok, moo tax ma la doon laaj sànq ne la kii naka, man sax je me disais que ne kii la son, mais clip ne clip la moom laa doon laaj sànq bi nga ma ne son la. Après je me suis dit que ne kii léegi clip la. Ok, léegi yow def nga production bi, yan lieu nga, yan lieu, parce que bu fekkee ne clip la, bëri na lieu yi ñu laal pour clip bi mën a dox.
Waaw, loolu aussi certes man dimanche rek laay am temps, te clip bi dama jël lundi ba jeudi, après ma job ko ci diggante bi.
Mhm, mhm,
Ma soo seet loolu, xool naa, jël naa tali bi.
mhm,
Tali bi soo ko xoolee automatiquement da ngay xam ne lii Fadial la.
mhm,
Jël naa aussi benn côté mbedd, jël naa foofu.
mhm,
Jël naa aussi atelier Diamé Ndiaye, jël naa foofu.
mhm,
Jël naa aussi oto yi romb ak jakartamaan yi nga xamante ne dañuy passager, ñooñu aussi jël naa leen quoi.
Ah ok, léegi lu may laajte aussi moom mooy rap ak réseaux sociaux yi. Est-ce que rap bi di ngeen ci am dara? Maanaam bu ma nee rap sax damay ne est-ce que wéy bi di ngeen ciy am dara?
Bon, à vrai dire nag, instant yi ni moom mën a koo toll foo xamante ne danga ciy am dara carrément. Maanaam day mel ni loo xamante ne nawet la rek, da ngay jiw. Instant yi dañ nekk di jiw, mais xam naa ne incha Allah dinañ góob.
Incha Allah dinañ góob, parce que boo gisee ma posé la question bi mooy tey sa sound bi nga génnee, boo ko dugalee tag ci réseaux sociaux yi, gars yi dañ koy télécharger.
Dañ koy
Dañ koy gis, télécharger ko. Donc nit ki waroon a dem jënd, daa mel ni jënd amatul. Gars yi dañuy télécharger, même boo loo mënti def, gars yi dañuy télécharger seetaan. Nga yaakaar ne loolu an am andil na leen avancement tey?
Bon, ñun nag, comme ni ma la ko waxee léegi rek, comme ay jeunes rappeurs lañ di viser ëllëg doone ay rappeurs yu mag, instant yi nii dañ mën a defagum ndànk, déggoog société bi, ay réseau bi ak fans yi aussi. Mais avec le temps di nga dem ba tollu foo xamante ne même soo génneewul, gars yi dañuy dem di wëri pour xam ndax yow génnee nga wala génnewoo. Su boobaa di nga toll ci niveau boo xamante ne di nga mën a def li ngay wax nii quoi.
Est-ce que moment boobu gars yi, est-ce que ba léegi nii gars yi ñu ngi jaay ay CD, ay affaires yooyu sound?
Bien sûr, parce que am na album yoo xamante ne rappeur yu mag yi ñu ngi koy génnee parce que album.
Waaw, kon doo ko am ci réseaux sociaux yi daal.
Waaw.
Ok, doo ko am ci réseaux sociaux yi.
Non.
Ah ok, man nag dama foog ne xëy na lu gën boo demee ci réseaux sociaux yi nga fekk ko foofu.
Waaw, am na ñoo xamante ne dañuy génnee aussi en même temps di jaay seen album, su boobaa double bénéfice lay doon.
Ah ok, léegi lan nga mu la sa son bu mujj bi nga teg nii tey, xëy na di nga def benn freestyle ba nga xamante ne gars yi dinañu au moins xam ne.
Ci son bi la bokk.
Waaw, ci son bi la bokk, waaw.
Ok.
Benn partie rek bu am importance lu nit mën a dégg daal.
Bon, benn partie bu nit mën a dégg.
Waaye.
Parce que sama son bi dinaa leen dóoral tuuti ci li ma njëkk a dóor, maanaam sama premier couplet. Dama ne boot sama sac jubal école, li bon ci man ma jubantiku, amatuma kenn ku ma wóolu, moo tax ma lonkook rab bi. Ñi ne ci kanam duñ gëstu mukk, ñi ne ci ginnaaw di yurndu, foog ñi rab di siisu, foog ñi rab di taasu, nekkatul rab jalfa, léegi maa ngi biir rap Galsen, doon ci biir benn star, teewul maa ngi sol ay carax, geneel sarax, peeru carax, mën a tabax balaa ma lay warax.
Ok, mën a tabax balaa ma lay warax. Waaw, lu neex la nag. Léegi souvent aussi yenn ay séeréer ngeen aussi parfois, bon, gis nañ fi ay groupe ya nga xamante ne gars yi dañuy évoluer ci au niveau séeréer, au niveau wolof, ci niveau wolof, affaire yooyu. Amul aussi loo ñu mën a dóoral ci séeréer ndax suñu maire yi mën a dëgg li ngay wax aussi, ndax ñoom it ci fans yi lañ bokk de?
Waaw, loolu itam dëgg la. Li ma dóor nii, si je ne me trompe pas, mën naa ko dóor ci séeréer.
Mais amul sound ba nga xamante même bu dul bii boo dóor da nga xamante séeréer nga ca làkk?
Non, saa yi dóoraguma sound boo xamante nag ci séeréer laa làkk, mais maa ngi koy waaj daal. Nekk na sama xel instant yi nii.
Waaw, Kon ñu bay la nga may maire ci séeréer ñu am lu ñu déglu, wala suñu mbokk séeréer, muy maire yeeg paa yeeg xale yi ñu déggul li ngay wax.
Sound boo xamante ne. Waaw, ok, waaga ref.
Acca.
Refatee rap jalfa ndiki maxo kam rap Galsen, ref kam benn star, teewul maa ngi sol ay carax, suti sadax, per xa carax, waagu tabax balam du dang.
Mais dama cay dëgg ay olof de.
Waaw, loolu xam nga.
Taxawal, taxawal, non, booy wax da ngay wax ni ci dëgg, ndax ay rappeur ngeen, rappeur daa war a xarañ, fu ñu la nee teg rek nga mën a wax lii. Dafa jafe nag. Dafa jafe nag ñenn ñi mën a wax séeréer sans dugal ci wolof. Benn Tarzi nag, wax dëgg neexee la, kontaan nañ ci yow. Xam nga lu tax? Nit ki ci looy dugg rek, fexeel nga dem ci ba jeex. Waaw, dafa doon lu am solo. Ci lépp looy dugg rek, fexeel mu doon li nga bëgg ci sa xol. Parce que tey jaral na la tey nga ñëw Fadial TV, ñëw teew si fii Fadial TV, rien que pour mën a ñëw exprimer wu, wax li nga xamante ni tey moom moo nekk ci yow ci wàllum rap, ñëpp di ko dëgg. Parce que Martin Luther King moo koy wax: "Sois le meilleur quoi que tu sois." Nit lépp looy dugg rek na fekk nga bëgg ko. Boo ko bëggul rek da ngay sonn, parce que doo ci dem. Wala nga def ko benn passe-temps ñëw. Am na ay rapports yu bëri, loolu moo leen di daal, dañuy ñëw événement am. Loolu nag dafa bëri fii ah. Événement day am, nga ne xaar ma préparé woy jàmbur sax ngay préparé ñëw pour yéeg people bi, nit yi di la gis ni ñi ñe diw moo yéegoon, dem moo yéegoon, bu paree jeex na. Mais nit ki lu mu war a gëm mooy à chaque fois lii dama ko bëgg, muy événement mu ñàkk nekk événement, lii dama ko bëgg, dama ko gëm, te moom moo tax man ma jóg.
Mais nag booy yu bëri respecté wuñu loolu. Booy dañuy bàyyi bañ dégg ne fête am na, ñu nekk seen répétition, ñëw di xatal nit ñi ci biir game bi. Mbaa bokkoo ci ñooñu?
Non, parce que su ma ci bokkoon doo ma fi gis.
Waaw.
Rap dafa doon loo xam ne dama ko bëgg, te comme ni ma la ko waxee léegi rek, instant yi nii man sama objectif mooy relever rap Jalfa, te ci laa nekk nii. Bon, man nag maay def li ma mën daal pour mën a gën a mën a yëkkati rap Jalfa. Man moom instant yi looloo ma kii. Quant à événement yi nag, bon, ay toog xaar ba événement jot ngay dóor a kii, déedéet, man doxuma ci yooyu.
Ok, léegi laaj naa la question bi sànq. Léegi ban conseil ngay jox booy yi pour ñu mën a éviter li ñuy wax nii? Ndax nit ki li nga bëgg rek, da nga koy bëgg.
Comme
Conseil boo mën a jox booy yi, ñi nga xamante ne tey rap rek moom moo leen tax a jóg laay wax.
Ok, bon, man ñi nga xamante ne rap kese leen tax a jóg, waxuma nag ñi nga xamante ne dañuy rap pour quelque temps, mais ñi nga xamante ne rap kese leen tax a jóg, man conseil bi ma leen di jox mooy ñu gëm seen bopp, gëm seen liggéey, gën a liggéey, gën a job, te xam ne ñi ñuy seetaan télé ñi nga xamante ne dañ leen di invité grand plateau, ñooñu noonu ay nit lañ comme ñun, te fi ñu jaar nii lañ jaar. Li ma leen di ñaan mooy nañ topp étape yi, bañ a arrière quoi, def évolution avec le temps, incha Allah ça ira.
Waaw, ça ira incha Allah. Balaa may jeexal aussi, dina am benn conseil bu ndaw ba nga xamante ne aussi mën nañ ko jox, ndax seeni grand lañ. Bon, xëy na nag Yàlla yéen la def ay rappeur tey ba ngeen mën a toog Fadial, découvrir Fadial. Mais man damay wax souvent ne boo demee ba nit ñi di la déglu, nga bëgg aussi nit ñi déglu, nit ñi ñu déglu la, nit ñi di la xool, nga bëgg aussi nit ñi fu ñu toll di la xool. Dafa am nu ngay dundee, parce que gis nañ fa ay rappeurs yu bëri nekkoon ci lu dul wax ju ñaaw, nekkoon lu dul solin solin ba nga xamante moom mooy loolu. Man je me suis dit que ne boo toppee dara, nit yi di roy ci yow, solal solin bu rafet, dox dox bu rafet, di wax ay kaddu yu rafet, nit yi mën a roy ci yow, parce que ay porteur de voix ngeen. Boo doonee ku ñëpp di teg bët, ngay am solin yooyu sol, na nga xam ne ñi sa gannaaw solin boobu la ñuy sol. Donc lii li nga mën a def moom mooy mu am yi ngay éviter. Te aussi nit da ngay respecter sa bopp. Respecter sa bopp moom mooy nekkul ne man star la wala man maa ngi woy, fu nit toll rek daf ma war a gis. Déedéet. Gis nga, un bon star da ngay yem. Un bon star na nga jafe, comme waxuma nag nga jafe bu la nit trombé nuyu la bañ na, non, non, mais du fu dara ne tël rek nga ne fa salaamaaleykum. Nit ki li nga bëgg da nga koy, li nga doon da nga koy bëgg, da nga koy bëgg d'abord. Mais dafa bëri ñi nga xamante ne di n'importe quoi la ñuy def ci wàllum rap. Tax na tey ba rap sa gars yi dañoo dem ba gars yi dañoo ne rap daal ay mbirum bandi la, parce que li may wax ni moom moo koy waral. Mais nit da ngay yor comportement bu nice, solu solu bu nice, watu wat bu nice, di wax nit ñi dëgg, parce que ñun parole bi, parole yi ngay wax moom moo ñu ci amal importance, mais pas autre chose. Ku koy déglu rek, parole yi moom moo tax. Waaw, loolu daal ay conseils la nga xamante ne yéen aussi dañ leen di koy jox, ngeen teel a éviter ba pare kaddu yi nay leer, nit ñi di ko dëgg. Parce que man bu nit toogee fii ci télé bu commencé mbarar parara parara, mais man aw ma ci lu ma ciy déglu ah.
Waaw.
Aw ma ci lu ma ciy déglu, parce que kii lu muy wax man dëgguma ko. Mais à chaque fois kaddu yi na leer, lépp leer, nga xamante ne fu mu nit mun toll ne ah man de kii laay yàkkamte mu génnee benn cassette wala génnee benn action, ñun ñu seetaan ko.
Waaw, li nga wax nii, maanaam li ma ci comprendre mooy ñuy wax mu leer quoi, nit ñi mën a dégg. Maanaam ñu bañ a topp ambiance. En plus aussi côté bi nga wax, nit ñi suñuy roy ci yow dafa am noo war a mel. Loolu aussi dëgg la. Te itam di wax loo xamante ne dafa rafet, parce que am na ñoo xamante ne yow loo def rek, loo def tey, suba soo xëyee mën nga ko gis. Kon am na noo xamante ne soo ko melee rek, mel na ni loo xamante ne yaa ngi yàq société bi. Ay porteurs de voix lañ aussi, maanaam ci suñuy sound war nañ di éviter yenn yi. Ça aussi c'est à éviter quoi.
Waaw, kon nii la ñu ñëwoon, ñu bàyyi la nga tàggoog gaay yi ñuy seetaan.
Bon, vraiment maa ngi sant téléspectateur Fadial TV yëpp. Yow itam yaa ngi def liggéey bu rafet, parce que déjà yaa ngi def évolution bu bëri. Am na ñoo xamante ne même soo xoolee tournoi yi nii passé, kiiwul kenn, rawul kenn, parce que su la rawee fii nii rek, soo demee Fadial TV di nga ko fa fekk. Yaa ngi def liggéey boo xamante ne liggéey bu rafet la. Bon, waa Fadial aussi maa ngi leen di ñaan ngeen jàppale ñu, ñun rappeurs yi. Certes am na ñoo xamante ne mën nañu jàppale, mais instant yi nii ñooy joobal suñ bopp, gëm suñ bopp, di def aussi pour gën a dem. Maa ngi leen di ñaan aussi ngeen bëggante seen biir, parce que loolu mooy priorité bi. Su ngeen bëggantee seen biir rek, lépp lu ngeen bëgg di ngeen ko am, incha Allah.
Waaw, Fadial TV li lañ leen andiloon. Lu ma ci yokk tuuti moom mooy comme ni mu ko waxee sànq rek, dañu doon ay xale ya nga xamante ne fokk ñu jàppale leen. Fii ku nekk rek dafa am chemin bi nga topp. Chemin bi nga topp nag, wax dëgg neex Yàlla, mën nañ ku nekk boo toogee sa kër di seetaan li xale itam, ku ci topp chemin rek te mu doon chemin bu baax rek, mën nañ ko ci jàppale. Du pas même pas bu dul financièrement, mais aussi di ko conseiller. Am na ñi nga xamante ne am na ay cadeaux yu ñu mën a jox xale yi pour ñu koy demee. Parce que am na ay woykat yu bëri, nit moo leen di woo ne leen: "Ah, titre bi kat, boo ci waxee lii ak lii ak lii, dina jàll." Pas du xaalis rek, mais aussi day métti ci ñoom ci côté ñuy génnee son, ci côté ñuy génnee clip. Ku leen mën a jàppale aussi, ngeen jàppale leen, parce que clip yi ñuy seetaan yépp, da ngeen di seetlu ci biir clip bi buy jeex, bu ngeen gisee xale yi ñoom dinañuy def ay benn kii, benn thème, benn remerciement. Ñu ñuy remercier dañ leen di jàppale. Kon ñun li ñu am aussi mën nañ leen jàppale bu baax. Waaw, mën nañ leen jàppale bu baax. Yéen aussi da ngeen di xool ñi nga xamante ne tey yaakaar ngeen ne mën nañ leen jàppale aussi, ngeen di jege, parce que am na ñi nga xamante ne tant que jegewoo leen waxtaan ak ñoom rek, ñoom du ñu xam, parce que du ñuy dégg lu bëri ci dëkk bi. Bu leen am kersa gis ne kii mën na ma jàppale ci lii, dab ko. Bu defee salaam, bu deful aussi nga xam ne xëy na da koo mënul. Waaw, li la leen Fadial TV andiloon, kontaan ci yéen. Ni leen à chaque fois di leen di seetaan vidéo yi, ngeen leen di aimer, ngeen di commentaire, ndax ñun saa su ngeen seetaanee, bu ngeen aimé rek, suñu mbégte la. Ñun yéen rek lañ fi nekkal. Fadial moom, lépp la nga xamante ne tey nit yi war nañ koo gis, lépp luñ ci war a xool, war koo déglu, ñun dinañ def suñu kéemtalaay kattan pour ngeen mën a jot ci image yi, pour ngeen mën a jot ci parole yi. Kontaan nañ, jërë ngeen jëf, wasalaam.